Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yépp, ñi ngi dellu si waat di leen nuyu, bëggoon a yëkkati yenn kàddu, muy kàddub ñaaxe ci ñaax sunu bopp, di leen ñaax ñu bàyyee xel bis bi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal, muy bisu Arafa. Xam ngeen ne Arafa day bis bu màgg bu bari ay ngëneel la, comme ni ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: siyaamu yawmi arafata inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira assanata allati qablahu wa sanata allati baadahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne woor bisu Arafa, mu ne man day maa ngi njott ci Yàlla, maa ngi yaakaar ci Yàlla mu doon loo xam ne dafay far bàkkaaru at bi paase ak bàkkaar bi nga xam ne mooy année bi ñëw. Taxawe woor zuuru Arafa dalay faral ci bàkkaar bi nga xam ne moo paase ci at mi, waaye ak bàkkaaru at bi nga xamante ne moom mooy daal di ñëw. Kon di ñaax samay mbokk jullit, waaye rawatina soxna yi, nañu góorgóorlu bu baax ci occasion bi, képp koo xam ne borom bi subhanahu wa taala may nag ko. Soxna yi nga xam ne nag Yàlla dafa dogal mu fekk leen ci ab tawat wala ñu am ngànt, ñu gis baax, doon ñoo xam ne lu jiitu ci yu paase doon nañ ko taxawee, nañu xam ne borom bi dina leen nangul yool ba nga xam ne te it dina leen jox yoolu yéene ba. Baneen bi itam ñu bàyyee xel di def ay zikr ak doon ñoo xam ne dañuy ñaan, waaye saraxe mi ngi fi, bari lu ñuy tudd Yàlla itam mi ngi fi, ak di def li nga xam ne moom mooy ay takbiir. Yooyu yépp ay mbir la yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom mën na koo taxawee. Nañu góorgóorlu bu baax. Ñun jigéen ñi tey war nañoo weesu foo xam ne dañu fay sàgganee wala ñuy gàttañlu ci wàllu jaamu Yàlla, ndax occasion bii nga am nii xamagoo ba xam di nga ko amaat ci sa dund am déet, xamoo ba xam buy ñëwaat dina la fi fekk am déet, nan la la fiy fekkee, ci lan la lay fekk, borom bi subhanahu wa taala rek moom moo ko xam. Te mbiru jaamu Yàlla day mbir moo xam ne kenn ku ci nekk la muy jëf jëmale ko ca digganteem ak boroomam, loolu borom bi subhanahu wa taala moom ma koy jëf, moom la koy fay. Kon di wax ne yaakaar naa ne tollootuñu ci àddina boo xam ne waxtu bi jigéen ñi dañuy nekk rek ci marché yi wala ci salon yi. Waaye di wax ne yow jigéenu jullit bi nga xam ne yaa ngi góorgóorlu, nga ne damay taxawee ab jaamu Yàlla, fa seenee woor ci jour bu màgg bu tedd bii muy jouru Arafa. Xanaa dooma wax yaa ngi woor ba pare yendu ci salon yi, wala yaa ngi woor ba pare nekk di lette ay lettu yu xaraam, ndax ku nekk xam na ne jokk moom dafa xaraam ak façon jokk yi bum ci mënti doon. Xanaa dooma wax ne yaa ngi ci salon yi di wat say yéen, wala ñu la koy watal, wala di tatouage, wala ak yeneen yi nga xam ne jigéen ñi tey ñu ngi koy taxawee te umpalewuñu ne lu xaraam la. Waaye ci topp ci seen bakken ak seen bànneexu bakken, da ngay dégg xam naa ko sax de, dama koy def rek pour quelque temps, waaye quelque temps boobu nga koy def, ndax dina fekk ngay dund, ndax dalaa wóor ne yow yaa koy dindi wala dañ la koy dindil, wala ay di la wax naan ah man de mbir la boo xam ne dama koo def nii rek, waaye yaakaar naa Yàlla duñu ko topp, dinañu ko jéggal. Ma ne nañu ragal Yàlla ci sunu diine, nañu ragal Yàlla ci sunu digganteeg sunu boroom, ndax jullit bu nekk war naa doon koo xam ne dina ragal bis bi nga xam ne dañu koy delloo ci boroomam subhanahu wa taala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ñu góorgóorlu ba bu ñu faatu mukk lu dul dañoo nekk dëgg-dëgg ay jullit. Di la wax ne itam dina ma jaaxal naka ngay tuubee bàkkaar ba pare di préparer bàkkaar, naka ngay tuubee bàkkaar ba pare nekk ci bàkkaar. Ndax tey yow jigéenu jullit yaa ngi tuub say bàkkaar, yaa ngi tudd Yàlla, di ko bàkk, di ko màggal ak di ko kañ, fas yéenee woor.
Zuuru Arafa di ca séentu borom bi subhaanahu wa taala jéggal la sa bàkkaar ci année bii passé ak la nga xam ne mooy ñëw. Naka ngay tuubee bàkkaar di préparer bàkkaar? Naka ngay tuubee bàkkaar ba pare jamono ya nga koy tuub fekk na yaa ngi ci bàkkaar? Ndax dem nga, yaa ngi jënd sa tisi bu cher, waaye ban ñaw bu xaraam nga ko faseenee ñaw? Mooy tisi boo xam ne danga koy def ay daggati, faseenee bokk ci ñi nga xam ne dañuy solu ba pare ñu raflewu. Naka ngay tuubee bàkkaar ba pare nekk ci bàkkaar? Nee nga dangaa tuub, yaa ngi woor zuuru Arafat, jamono yi may wax ak yow nga nekk ci marché bi di ut looy jënd pour jokk ko sa karaw, te nee nga yaa ngi tuub ay bàkkaar, te la ngay jënd fasee na koo jokkoo sa karaw mu doon loo xam ne dafa xaraam. Kon naka ngay tuubee bàkkaar ba pare nekk ci bàkkaar? Naka ngay tuubee bàkkaar ba pare itam di préparer bàkkaar? Kon yow sama mbokkum jullit, maa ngi lay ñaax ci saas bu rëy bii borom bi tawfiqal la, mooy bi iznillah nga fekkee zuuru Arafa, mu doon bis bu màgg bu bari ay ngëneel, waaye bisu tuub, bisu jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, bisu daw ci lu baax, bisu xertalu ci màng ay yiw, ci jéggalu borom bi, ci di ko bàkk di ko kañ ci ay turam yu màgg, ci jëf yu baax, ci daw ci saraxe ak dimbali sa mbokku jullit ci loo ko tanee, loo ko mën a jàppale, loo mën a taxaw ci ay yiw yoo xam ne daf lay jegele sa boroom. Góorgóorlul nga màng ko, góorgóorlul nga daw ca, ndax jaam bi amul lenn loo xam ne mi ngi koy ittewoo, la muy ittewoo doon loo xam ne da koy jegeel boroomam subhaanahu wa taala, loolu di ko lor, déedéet. Kon di la wax ne yow jigéenu jullit bi, xelewul benn yoon nga ne maa ngi jéggalu borom bi ngir mu baal ma ba dama woor, te fekk na maa ngi yendu ci ay bàkkaar, te fekk na maa ngi jëfe loo xam ne moom borom bi subhaanahu wa taala daf koy bañ, daf ma koo tere. Maa ngi ci ay naafila, maa ngi julli, maa ngi woor, boo moytuwul sax la may jaay daf xaraam, sama diine daf ma koo tere. Boo moytuwul maa ngi ci bërëb boo xam ne lañu fay def borom bi subhaanahu wa taala daf ma koo tere, waaye ka koy defit daf ko koo tere. Waa ndax xelu na nga nekk ci mbir moo xam ne nee nga yaa ngi woo sa borom ci jéggal, yaa ngi woo sa borom ci yërmandeem, nga wëlbatiku ka ngay woo ngay def loo xamante ne moom ci boppam daf la koo tere. Waa sa borom boobu naka la lay wuyoo? Sa borom boobu jàngataatal naka la lay wuyoo? Ndax yaakaar yërmandeem ak màggaayam ak baaxam day tax nga nuur ci li muy tere ba pare nga wëlbatikoo di woote sa mbëggeel ci moom? Dëgg-dëgg yow sama mbokkum jullit, ndax lii lu xele la? Kon di wax ne dawal nga tuub, dawal nga sori lépp loo xam ne dala koo aaye, moo xam ca mbiru bopp yàlla, moo xam ca yéen ya la, moo xam lépp loo xamante ne aaye na la ko, sori ko. Yow mi bëgg a tuub, tuub gu dëgg gu sell, yow mi bëgg ku la jéggal, yow mi bëgg a jot ca ngëneel ya, kon yoon baa ngi noonu, leer na. Mu des nga préparer sa bopp wala nga topp sa bopp mu yóbbee la nga taxawee li la borom bi tere, waaye nga teg ko ci sa bànneexu bakken. Incha allah. Kon mbokk yi, Arafaata ngoog ak i ngëneelam ak jaam bi yem ca mën a taxawee ca digganteem ak boroomam bari na. Di ñaan borom bi ci màggaayam, ci mbaaxam, lépp lu cay ngëneel Yàlla buñ ko umpale, lépp lu cay yiw Yàlla nañ ko jotale, waaye Yàlla nañu jéggal lépp loo xam ne njuumte la wala rëcc-rëcc boo xam ne jot nañ koo taxawee. Jërë ngeen jëf, ahsanallahu ilaykum. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala taxaw leen, mu sàmm leen fépp foo xamante ne ab jullit ma nga fa, ak fu mu mënti doon ak fu mu mën a nekk. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.